Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi jàkkaarloog ñun, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi fii ci kër Serigne Aliou Amar, fekk fi nag Serigne Ibra Dior Amar mi nga xam ne moo di xalifaam, waaye it mu nekk xalifa Serigne Bayti Ndongo Dior, nekk fi ak rakam yëpp ak taalibe yëpp. Serigne Khadim Amar mi rakam mi ngi fii, ñu ràññee fi Serigne Bara Amar mi ak Fallou Amar mii di wax ak yéen, Serigne Mbacke Amar ak taalibe yu mag yëpp. Serigne Aliou Ndiaye mi ngi fi ak Ahmed Seck bu Conakry. Ca bu ñu tuddee Ahmed Seck rek, tudd nañ mboolem waa kër Dut Seck ñëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi fi ci bis bi nga xamee ni mooy 8 fan ci weeru safar. Taalibe yëpp a ngi fii. Serigne Ibra nag tey dañ koo fekk fii télé Touba Média, ñëw di ko siyaare si ni ñuy def kër kilifa diine yëpp. Ndax kat Serigne Ibra tey jii mooy borom jéemul, ci jéemul mooy capitalu Darmanko yi, mboolem ñi sant Amar ñëpp. Kon nag dañu woon dañ koy ubbil rek waxtaan, jox mu waxtaan ci mbokk gi, waxtaan it ci bis bi. Kon Serigne Ibra Dior Amar mi nga xam ne mooy borom jéemul, di xalifa Serigne Bayti Ndongo Dior, ñu jox la kàddu gi, bismillah.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu ci di siyaare Sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di xalifa si Ahmadou Bamba yaakaari jaam ñi. Di nuyu itam waa Touba Média mi nga xam ne Cheikh Amar di sun rakk moo fi yebal ñii fi dikk ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak askanu Darmanko wi nu bokk, xam ne dañoo amuk bokk. Di santet borom rajo bi di Mam Mor mi nga xam ne mooy kilifa, di xalifa Cheikh Mouhamadou Mourtada, wëlbatiku moom rajo bi di kuy liggéeyal Serigne Touba. Kon noo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne da ngeen fee ñëw ngir jëmmi Serigne Touba. Di leen xamal wax ju gàtt ci tuuti rek, ndax waxi rajo moom la ci gën a am solo mooy lu gàtt rek te fasu, mooy lu leer. Kër gi ngeen ñëw mooy kër Serigne Aliou Amar. Serigne Aliou, Serigne Bayti Ndongo Dior mooy waajuram. Serigne Bayti Ndongo Dior mooy ki nga xam ne mooy jëkk a jox boppam ci askan Darmanko fii ci Mbàkke Bawol, Serigne Touba yaakaari jaam ñi. Bi mu ñëwee da ko wax ni ko jébbal naa la sama bopp ak sama ndey ak sama baay ak askan Darmanko, ñi nangoog ñi nanguwul ñëpp. Serigne Touba nangul ko ko. Ba dikku yaakaari jaam ñi Cheikh Ahmadou Bamba Njaarnde, jébbalu Serigne Bayti Ndongo Dior mooy li ko waral. Ba Serigne Touba yaakaari jaam ni jóge na fii ba ñëw Njaarnde seet si Serigne Bayti Ndongo Dior ak waajuram Maam Mor Gumba Binta. Kon fii moom bu ngeen fi ñëwee mel na ni ñëw ngeen ci askan Darmanko wépp. Loolu Cheikh Mamadou Fadal Amar di sama rakk waxee tam, jéemalu moom Mouhamadou Lamine sun maam ba mu jógee gànnaar fi la wàcc. Gumba Ngoone taawam sanc gàddeel. Waaw, ci nun ci kër gi Gumba Ngoone jur Paate Maymuna, Paate Maymuna jur Gumba Naar, Gumba Naar jur maam Paate Tagat mi sa Njaarnde. Paate Tagat jur Mor Gumba Binta, Mor Gumba Binta moo jur ñeent ñu baax jooju di Ndonga Joor ak Mama Joor ak Paate Joor ak Ibra Joor. Mor Gumba Binta di seen waajur. Waaye wii askan di askan waa Yàlla dimbali na leen, ñu teel na ànd ak yonent bi lañ. Bi Serigne Touba ñëwee ñu teel a ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba yaakaar jaam ñi lañ. Kon nag noo ngi leen di sant ci loolu, di leen gërëm.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi de, ñun ñu ngi lay sant rek, di leen gërëm, di la sant, di la xamal man ak samay rakk yëpp daal ñu ngi ci sa gannaaw. Ñun daal fam def nañu benn say nekk ci sa gannaaw. Tey nag yaay xalifa sëñ Bayti Ndongo Joor, di xalifa sëñ Aliou Amar. Fam naa daal sama bopp ak samay rakk jox la sunu bopp, ñu ngi lay jébal sunu bopp. Ñun daal foo jublu la ñu jublu, foo nekk la ñu nekk. Waaw, ñun daal jëndewuñu la kenn, boolewuñu la kenn. Sunu maam nag dafa àndoon ak Rasulullaay. Bi mu gisee ba Rasulullaay demee, mu ñëw gis sëñ Tuubaa ànd ak moom. Li ci sëñ Ibra wax rek, sëñ Tuubaa daf ñoo fekk ci diini, ñu yokk yëf yi, ñu ànd ak moom. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di gërëm nag sëñ Ibra mii nga xam ne nag wax dëgg Yàlla mujjeegu ko mu réer. Ñu ngi ñaan saam borom yokk fanam ak yokk dara jàmm. Seedeel ni jëmmi Sëriñ Tuubaa daal Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Waaw, sëñ Ibra daal wàccoo ngaa ñun. Kër gi nag màggal gi neex na loolu, lépp doy na. Yal na Sëriñ Tuubaa yokk sa fan ci barke Borom jéemul. Jërë ngeen jëf.
Waaw, sëriñ Aliou Ndiaye, sëñ bi dafa wax ne sëriñ Aliou lañ ko tudde, moom muy wax ci turu taalibe yi rek, ndax moo fi magum taalibe mi, ñu jox ko mu sànni ci ñetti kàddu rek. Sëriñ Aliou lañ ko tudde.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Ñun dañoo amul lu dul sëñ Aliou Amar, moom rek la ñu xam, moom mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, ndax moo ñu tudd, tuddee nu boppam, yar nu. Kon bu ñu taxawee fii tey, sëñ Ibra Joor mii nekkal fii askanu Darmanko, ñu taxaw ci wetam, ñun amatuñu dara lu ñu war a wax lu may sant ko, gërëm ko. Sëñ Ibra, yàlla na nga gudd fan te ànd ak wér. Lépp koo xam ne kii mi ngi lay xaar rek, yàlla na xaddi ci barkeb sëñ Touba. Ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Bayti Ndongo Joor mi samaam, barkeb Sidna Aliou Amar, yàlla na la yàlla yoon def barke, fan wu gudd lool ak wér ak wërsëg. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi jiital nuyoo sëñ Ibra Dior Amar ci interview bi nga xam ni moom na ñuy defal ci télévision bi nga xam ni télévision bu ñu ràññee la ci réew mi. Di ñaan yàlla télévision bi gën a jëm kanam ak borom mi nga xam ni moo ko sanc. Kon ñu ngi nuyoo ci turu taalibe yëpp, man ak samay bokk taalibe yi nga xam ni noo ànd di liggéeyal sëñ Ibra Dior Amar ci barke baayam bu baax ba di sëñ Aliou Amar ak rakkam ji nga xam ni moo dend ak moom, ñu koy wax sëñ Xaadim Amar ak sëñ Baara Amar. Kon maa ngi wax ci turu taalibe yëpp que ñu ngi siyaare bu baax ci bis bi sëñ Ibra Dior, di ko siyaare bu baax ci bis bi nga xam ni mooy bis bu màggalu Sëriñ Touba, di màggal boo xam ni sëñ Touba wax na ni boo ñëwatee ni ngeen ma ci santale yàlla bu baax. Kon nun noo ngi santale Sëriñ Touba yàlla ci turu sëñ Ibra Dior Amar, di ko siyaare. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal borom caméraman bi ni nga xam ni moo ñuy filmer, yal na ko yàlla may gudd fan moom it ak wér, ak borom mi ko àndal ak soxna si nga xam ni moom la àndal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Mata àggale rek mooy bis bi day bisub Serigne Touba. Serigne Touba yaakaari jaam ñi nga xam ne dafa jeex tàkk ci bopp moom, jeex tàkk ci yonent bi, yërëm mbindeef yi ba moo ko taxan a sonn. Bis bii la fi jóge woon di liggéey liggéey bi woonoon ni ñëpp dañ ko ci santal suñu borom. Kon nun koo fi gis mu ñëw fii rek ba dëkk bi daj ñëpp, noo ngi fas yéene, mënunoo fay sëñ Tuubaa, waaye noo ngi def lim nu digal rek, sant ko, gërëm ko waa àdduna ak àllaaxira rek, te ne ci ginnaaw lum nu digal rek, lu nu tere nu ba. Ay di moo xam ne daa jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.